Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci sunu fukkeelu jotaay ak ñeent ci majalisu Ramadan yi nga xam ne dañ ci ànd di nafar ay suñu boroom di melal ñi gëm Yàlla. Ñu war a ànd nafar tey aaya 135 ci suratu Nisa, fi suñ boroom tabaraka wa taala di wax ne: yaa ayuha allazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u lhawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kaana bima ta'maluna xabira. Suñ boroom di wax ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di saxoo taxawal ak maandu, da ngeen di sax di doxal ak maandu. Maandu nag mooy taxaw ci àq yi dox sa digganteeg sa boroom, moo ci jiitu, te mooy bañ a dimbandikoo ay xéewalam ci di ko moy. Yàlla di la defal ay xéewal, nga sukkandiku ci xéewal yooyu di ko moy, ndax kuy moy Yàlla rek da nga ko tal, te boo ko talee li muy tekki mooy Yàllaa la jox xéewal, moo la jox wér, moo la jox jàmm, moo la jox wërsëg, yooyee moo tax nga tal ko ba di ko moy. Waaye xéewalam yooyu dañ ko war a dimbandikoo ci di ko topp, ci di ko jaamu. Loola mooy ak maandu sa digganteeg sa borom. Ak maandu sa digganteeg sa moroom yi bindeef mooy nga jox leen seeni àq yiñ am ci yow, ni nga bëggee ñu lay jox àq yi nga am ci ñoom. Àq yooya, ñi nga xam ne dañoo am ay àq yi nga taxawu leen, muy sa njaboot, àq yooya nga di ko taxawee sa kem kàttan. Ñi nga xam ne da nga leen a ameel ay bor, bor yooyu ngay góorgóorlu di ko fay. Ñi nga xam ne itam danga war di def lu rafet jëme ci ñoom, ñuy say jegeñaale wala ñuy ay miskin wala ñuy ay jirim, ñooñu dañoo am àq ci yow, àq jooje itam nga di ko taxawe. Kon maandu googu la suñu boroom digle ne nañ koy taxawe. Bokk na ca la gën a màgg ci ak maandu itam nag mooy maandu liy dox diggante nit ñi, nga di ca doxal ak maandute, di ca wax la nga ca xam, di ca féete fa nga xam ne fa nga jàpp ne fa la dëgg féete. Moo tax borom bi ne suhadaa lillah, na ngeen di seede, na ngeen di témoin te Yàlla rekk tax. Walaw ala anfusikum, donte nag la ngeen di seede sax ci seen kaw la dal, na ngeen wax dëgg rek. Awil walidayni wal aqrabin, wala mu dal ci seeni wayjur wala seeni jegeñaale, ku mën a doon daal, mën a li ngay seede daal ak jegeñaale bu mu ci feeñ ba tax nga ciy jeng. In yakun ganiyan aw faqiran, am amu ki ngay seede ak ñàkkam bu mu feeñ ci seede bi, ndax Yàllaa tax ngay seede. Fallaahu awlaa bihima. Borom bi ne falaa tattabiul hawa an taadilu, bu leen topp bànneex ngir ne kii day saa mbokk, wala kii day sama xarit, wala kii day boroom alal te nga bëgg ca alal ja, wala kii dafa ñàkk nga bëgg koo xeeb ba bañ koo bëgg koo xañ dëgg, wala nga yërëm ko ba bëgg koo jox dëgg gu mu yeyowut. Suñ boroom nee na yooyu yëpp bànneex la. Fala tattabiul hawa an taadilu, topp bànneex bu mu leen yóbbee ci jeng, bu mu leen yóbbee ci jeng ba ñàkk a matal seede. Borom bi kat wax na ca suratul Baqara ne wala taktumu shahada, bu leen nëbbu seede la ngeen ca xam te muy dëgg, bu leen ko nëbbu. Nee na ku ko nëbbu kat sa xol bàkkaar ma nga ca. Wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbu. Borom bi tabaraka wa taala nag ne wa in talwu aw turidu, su ngeen dee loggal nag, maanaam di bañ a wax wax ju leer, bañ a seede seede bu leer naññi, di lëndëmal, wala sax ngeen du mooyu, nanguwu leen a seede, nanguwu leen faa teew, wala ngeen ne xamu leen ca dara te fekk xam ngeen, da ngeen xam ne fa inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Loolu nag ab tëkku la. Da ngeen xam ne Yàlla moom mboolem lu ngeen di jëf rek dara ump ko ci, xam ne lépp. Kon nag mbir mu mën a doon, buñ la ca seedaloo nga xam ko.
Te seede ga dana tax ka am dëgg jot dëggam. Loola boobaa seede ba waru ko nëbb, doonte seede ba ci sa kaw lay dal, wala muy dal ci say wayjur, wala mu dal ci say mbokki jegeñaale, bu mu tee rek nga seede wax dëgg. Loolu ci melokaan yi ku gëm Yàlla la bokk. Suñu Borom tabaaraka wa taala digle ko ne ku gëm Yàlla na nga mel nii. Koonoo xawaamin, koonoo fi ndigal la, nekk leen ñoo xam ne dañuy sax ci di doxal ak maandute, di seede dëgg ak dëgg ga nag ku mën a dal ci moom rek du tee dëgg la ñuy doxal. Kon nag Yàlla na Borom bi tabaaraka wa taala boole ci jaamam yi nga xam ne dañuy sax ci dëgg, sax ci ak maandu, di joxe àq yi nga xam ne moo war seen digganteeg seen borom, waaye àq yi nga xam ne itam moo war seen digganteeg seen moroom. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.